Ngoog mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Mbir yi nag wàkk Nimzaat la ñu koy doore. Ab sàcc bu ñu fa teg loxo, door ko ba mu ne waale laata ñu ko jébbal takk der yi. Waa ji nag mu ngi toll ci 24. Moom moomee nag mbooloo daal ñu mer ba dëgër ñoo nag daal di jug rek song ko, door ko ba mu ne waale laata nag ñu ko jël di ko jébbal police. Lan la def? Ñu ne nag akub moto la daal di sàcc ca boori rond point ba nekk foofe rek ca localité ba ñu naan ko wàkk Nimzaat. Sàcc googee nag moom mujjee ci ak musiba, ndax moom moomee tuuti te mu daal di cay des. Gay la ñu koy wax, toll ci 24. Moom moomee mu ngi bàyyikoo Yëmbal. Dañu ko bett nag en flagrant délit, mu doon jéem a sàcc li nga xamante ne si mooy moto ba ñu jàpp ko, dóor ko, dóor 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 ba yëf yi nag mujjee daal di nekk daal. Daanaka daal ba ñu ko jébbale sax nag police, ñoom ñooñu dañu ko mujjee yëkkati waat daal di koy jébbal waa l'hôpital, ndaxte daal blessure yu grave yi nga xamante ne si rek gis nañu ko ca kanamam nga ak yu ni mel. Ca l'hôpital Roi Baudouin sax nag la ñu ko daal di yóbbu. Procureur nag daal di na ca jug, enquête ubbi nañu ko ci ngir daal di mën a leeral li nga xamante ne si rek mu daal di wundu lynchage public bi nga xamante ne si rek def nañu ko, ndaxte waa ji dafa doon bëgg a sàcc moto déeta. Lu ci am rek dañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Lu ci mënti am mooy nag dañu ko jàpp loxo ci poche, muy def lu ni mel ca bori rond point ba. Ñooñee nag commencé di ko jokkalante, jokkal ma joxam njaay joxal jóob, ba nag yi fi mujjee siiw, ñëpp nag daanu si ci kawam, ku ne rek lañ la sàccoon nga jël ko nag daal di ko koy sippi. Loolu moo wundu musiba bii de, ndax tuutee tee moom moomee mu daal di rek ñàkk bakkanam ginnaaw nag gaañu gaañu yu métti yi nga xamante ne si rek am na ko ci. Jébal nañ ko l'hôpital, ñu ngay def l'enquête. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Ba tey sax nag cay xibaar mbokk yi, Grand Yoff ab benn faux médecin la ñu fa teg loxo. Moom nag da doon def ay consultation à domicile. Teg nañ ko loxo, jàpp ko nag mu yor 25 ci ay ordonnance yu vierge ak ay préservatif. Yëf yi nag mu ngi xew foofu rek ca Grand Yoff, boori xaar yàlla. Waa jile nag daanaka am na 60 ans, maanaam nag lakk na 60 at aussi la. Moo ñëw ca commissariat ba nag bu Grand Yoff, daal di déposer plainte ne nag dañam ku ko ak nga xamante ne si moom moo ko daal di escroquer, ndaxte daal daf ko jëlaloon lu toll ci koppar 450 000 francs CFA, ne ko nag dinaa la faj li nga xamante ne si mooy sa problème cardiaque yi, dina tàkkali ko ki yow. Nee na nag ci noonee lañ def seen premier rendez-vous. Ba ñu defee seen premier rendez-vous, mu daal di jël ci deretam, daal di koy prélever, maanaam daf ko defal ay analyse. Ci noonu it la ko daal di wan ay vidéo. Waaye daal nee na depuis loolu moom gisaatul diggatul dara ci yëf yi, ca la ko porté plainte. G Gaspard la ñu koy wax sax nag, 82 la, ab Guinéen la. Moom moomee nag moom mu ngi dëkk foofee ca boor yi xaar yàlla, wala it ñu ngi ko jàppee ca xaar yàlla, waaye moom moomee mu nga dëkk kër Mbay Fall. Ne nañ nag bi ñu koy teg loxo, ñoom ñooñee nag jàpp nañu ko mu daal di yor ab sac bu nga xamante ne si ci wàllum document la daal, ay ordonnance cachée mais yu nga xamante ne si ay vierge la, maanaam nag ay ordonnance, ay bulletin d'examen radiographie yu nga xamante ne si amaana kenn xamul fan la koy procurer woo, maanaam fan la koy jëlijee. Tey it dafay ñëw daal di koy bindal doomi aadama, di la caytu, di la càmbar, te fekk na yow moom du ab médecin benn yoon. Fi mu ne nii nag teg nañu ko loxo, ab faux client la ñu daal di utiliser ba daal di koy teg loxo. Amaana dañu ko daal di piège ba daal di mën a jot ci moom moomee di ab ressortissant guinéen, Guinée Conakry la bàyyeekoo, daal di ñëw fii ci réew mi, daal di fi samp ak nëndëm, di def li nga xamante ne si nag mooy wàllum santé, te fekk na yow jàngu ko, amu ci benn yoon li nga xamante ne si mooy lijaasa. Lu ci am rek daal ñu ci ñëwaat. Pa bi ne nag daf ko escroquer lu ëpp 450 000 francs ci suñu ay koppar, ne ko nag say problème cardiaque dinaa ko mën a faj, te liggéeyoo furaas. Loolee moo wund plainte bi ba ñu far nag teg ko loxo. Ndeke nag am na ñu bare bari ñu nga xamante ne si nag ils sont victimes de lui, ñamu leen ñamu ko def bari na lool ci wàllum trafic li nga xamante ne si rek mooy ne la nag dina la faj, te fekk na yoo amu ca benn xam-xam, amu ca benn lu nga xamante ne si rek nàcc na jëm ca la nga xamante ne si mooy wàllum santé. Ba tax na nag coow li daal nee na kuru, waaye nag du ci am daañu ci ñëwaat. Coowal trafic de drogue tamit fële ca Passy ne fa kuru, ab rabatteur la ñu teg loxo mu yor lépp 3 kilos yamba. BRS bu Kaolack di waa brigade bu recherche ñoom ñoo ko teg loxo. Moom moom nag nee nañu brigade régionale des stupéfiants bu Kaolack, OCRTIS, centrale pour la répression du trafic illicite de stupéfiants, ñu naan leen OCRTIS, ñoo réalisé bi saisie de drogue. Opération bi nag mu ngi amee foofee ca Passy, ci région bu ñu naan Fatick. Policiers yi di takk der yi ñoom ñoo teg loxo suspect boobu, fekk ko mu yor quantité bu mucc ayib. Yëf yi nag ci mbirim daal renseignement bu mucc ayib, amaana ca la ñu daal di teg ab dispositif bu am solo, ñu daal di teg loxo bee Sall. Moom moomee 82 la juddu, juddoo foofee ca Passy, dëkk fa. Moom moomee nag nekk rabatteur de profession, moom it la ñuy teg loxo di ko toppee li nga xamante ne si daal mooy lu ni mel.
Di détention de drogue, waaye it trafic de chanvre indien. Fi mu ne nii nag ñu ngay identifier li nga xamante ne si mooy réseau bi, ndax daal nee nañu réseau bu mag a mag la, ñu koy jokkalante di ko indil am njaay ab juum. Ba tax na nag loolu yi daañu ci ñëwaat buñ ci amee rek lu gën a leer. Ab collision di ab mbëkkante am ci diggante ab moto Jakarta ak ab tricycle. Yëpp nag fële ca Sédhiou la xewee. Ab benn blessé am na ca, blessé bu mitti mitti sax, ñu évacué ko ca l'hôpital régional. Collision boobee mu ngi dox ci ab diggante Jakarta di ab moto ak ab tricycle di trois roues. Circulation bi nag fi mu ne nii daal di xawoon a perturbé wu lool ni ki dem rek ci ak Sédhiou foofu boobee 22 précisément, ci diggante village bu ñu naan Jend ak village bu ñu naan ak bloc village, département bu Sédhiou la daal di nekk. Nee nañ nag ñaari moto ñoo daal di mbëkkante, ab moto Jakarta man ak benn tricycle di trois roues. Ñaari chauffeur yi ñoom ñooñ nag yi dem, waaye daal nee nañ client ba nga xamante ne si moom la Jakarta man ba yeboon, moom daal moo ci amee ay gaañu gaañu yu mitti mitti ba jaaxal leen, ñu jël dawle yow rawle yóbbu ca l'hôpital régional bu Sédhiou. Fi mu ne nag nee nañ axe boobee accidentogène la ñu ko daal di tuddee, ndaxte daal la nga xamante ne si mooy ñi dëkku ya, maanaam nag yàqu-yàqu yu bari ya nga xamante ne si am na lool ca taliba, ba tax na daal accidentogène la ñu ko daal di tuddee rek, ndax l'accident ya dafay bari loolu la ñu ko fay daal di nemmeeku. Ba tey sax cay xibaaram, ci Sky benn dëkk ñaari gaar, ak benn sexagénaire làkk nag 60 at la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci li nga xamante ne si rek mooy tali bi. Yëfi nag mu ngi xewee ca Thiès, quartier bu ñu naan R5 ca commune bu Thiès Est. Waa ji daanaka làkk na 60 ba jàpp 70 ci ay at, identifié gu ñu ko, waaye nag fi ñu ko fekk mu ñàkk bakkanam daal ci li nga xamante ne si rek mooy wetu tali bi. Nee nañ daal corps bi nag dañu ko découvrir ci ab endroit bu nga xamante ne si ne nag ña fay jaar bari na lool, ndax dafa jege kub tali torop. Muy ay conducteur de clando ak ay conducteur de moto Jakarta. Nee nañ nag dañu woo sapeur pompier ci saa si. Ñoom ñooñee bi ñu ñëwee nag récupérer li nga xamante ne si mooy corps bi, daal di koy transféré ca morgue bu centre hospitalier régional Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Circonstances yi wundu li nga xamante ne si mooy décès bi ba jonni Yàlla tey xamaguñu ko, amuñu ci benn piste bu nga xamante ne si rek wane na ni que lii moo daal di faat góor gi nga xamante ne si nag fekk nañu ko mu daal di ñàkk bakkanam. Nee nañ autorité locale yi nag ubbi nañu l'enquête ngir daal di xayma yëf yi ca naka la toll ak it lan rek moo ko daal di wundu ba yëf yi nag daal di mujj fii. Moom moomee dafa doon dox daal di faatu, dafa am lu ko faat wala leneen? Ñu ngay enquête, bu ñu ndoxtalee ci baat rek daañu xam exactement lan moo ko tëral foofii. Ñoom nag tiis ak njàkkare la ñu daal di yeewoo, muy waa ñi nga xam ne ñooy yeewoo ca gox boobee, ndaxte daal nee nañ nag quartier bu peuplé la. Ñoom ñooñee nag jàmm ak salaam, cohabitation la ñu xamoon. Amaana nag lii dafay wundu ab insécurité bu fekkente ni dafa am leneen lu nga xamante ne ci laxasu na ci biir, ba tax na nag yëf yi jaaxal na leen loolu. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat nag bu mu daal di gën a leer. Ba tey ci ay xibaar, musiba mbaba kumba, waaw, coowal vente de production wala boog de produits alimentaires impropres à la consommation, maanaam daal lu duppoowul ak lu nga xamante ne si rek war nañu ko daal di lekk, moom la askan wi am ca ñu nga xamante ne si ñu ngi ko doon jaay ay aliments de volaille. Nee nañ nag police ñoo teg loxo ñetti ci ay doomi aadama yu nga xamante ne si ab usine spécialisée ci wàllum production d'aliments pour élevage avicole, maanaam nag ci wàllum ñu nga xamante ne si ay ginaar ak yu ni mel la ñuy daal di yar. Ñoom ñooñee daal ñoo woote pour ñu defal leen décharge lépp li nga xamante ne si rek ay produit la te nag baaxatul, parce que nag ñoom usine bi gis nañ ni que lii bu ko doomi aadama consommé war na ko di loraangeek yu ni mel, mu naam daal la ñu dindi loolee la ñu ko woote woon. Ñoom daal la ñu def nag mooy ba ñu ñëwee def ay décharge ba pare dem, seen xel nekk ci daal nañu jaay yëf yi, ndax buñ ko jaayee mën nañ ci am dara. Ca noonee nag la ñu amee xel mu salte, muy jël yëf yi nag daal di koy reconditionné, def ko ci ay sac ngir daal di dem jaay ji ko. Lañu doon teg loxo nag sur les lieux fa nga xamante ne si nag fa lañ ko doon defee, foofee lañ leen tegee loxo. Ba ñu leen fa tegee loxo nag, amaana dañu leen daal di signalé. Am na nag luñ ca daal di jot a wax, muy que ne nag am na ku ca commandé ab dizaine de sac ci wàllum déchet boobee nga xamante ne si ay cuisse ak yu ni mel ak yu kenn xamul daal, muy daggitu carcasse yeeg yu ni mel, te nag waruñu koo lekk. Ñoom ñooñee dañu ko defoon ci ay sac, am ku leen ca commandé dizaine de sac, amaana daf ko doon jaayaat ak yu ni mel. Kooku it ba mu ñëwee di récupérer la nga xamante ne si nag mooy commande am, te lañ ko daal di tegee loxo. Ñoom ñaar nag muy ñeenti doomi aadama yi nga xamante ne si nag teg nañu leen ko loxo. Mise en cause yi nag placé nañu leen en garde à vue. Enquête ba mu ngi gën di wéy ni police jël na disposition yëpp ci wàllum service national d'hygiène, produit bépp bu nga xamante ne si rek impropre na ngir ñu daal di cay teg loxo. Nee nañ nag yëf yi 12 sac la woon et demi, ak waa ji moo commandé woon 10 sac yi, daanaka dañu ko doon jaay ji rek, yëf yi daal di naax saay. Amaana kenn xamul ci ban biir lay daal di mujj. Ñu wax tuuti ci problème politique yi nga xamante ne si am na ci réew mi. Mabintou Diaby évacué nañu ko. Avocat ba nag mu ngay dénoncé tey yuuxu monsieur Babacar Cissé, membre collectif des avocats de la défense de la famille Madiambal Diagne. Moom moomee nag mex la doon waxee, nee na daal la ñuy infliger, maanaam nag la ñuy tekk kii di Mabintou Diaby métti na lool ba jéggi dayu, ndaxte daal yëf yi métti na, ñu ngi ko daal di téye fa nga xamante ne si nag mooy en détention. État de Santé di gën a aggravé wu, muy gën a sonn, teewul ñu daal di ko fa jël rek tey ko fa, yóbbu nañ ko pavillon spécial. Waaye nag mu ngay fàttali que ni nag pavillon spécial daanaka dara amatu fa, ndaxte Le Dantec dañu ko daal di tëj. Kon fi mu ne nii benn disposition pour condition médicale yu digne amu fa. Nee na nag tout le monde sait que le pavillon spécial est devenu un mouroir parce qu'il n'y a plus rien là-bas. L'hôpital de Dantec est fermé et il n'existe plus aucune prise en charge digne pour des détenus aussi gravement malades. Maanaam daal comme nag def na Yàlla def na Le Dantec dañ ko daal di tëj jamono ji. Nee na ñëpp xam nañ ne que fële ca pavillon spécial ba dem fa pour dee la, ndaxte nag da ngay feebar sonn ba dee. Yow boo fa demee tey ji amu benn prise en charge bu digne pour détenus yi nga xamante ne si feebar bu métti la ñu def. Nee na nag autorité yi mu ngi leen di wax ngir ñu jël seeni responsabilité daal di koy libéré, ndaxte daal kii di Farba Ngom tamit feebar na ba sonn te kenn libéré wu ko. Kon nag nañ ci jug balaa yëf yi nag di daal di ëppi loxo, ñu toog fi naan non c'est que c'est-à-dire coow loolu daal la Mabintou Diagne mooy jabar ci Madiambal Diagne sax nag su ma leen fàttali moom la ñu fi tegoon loxo ginnaaw nag ba jëkkër ji daal di dawee. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Attaque armée armée moo am fële ca Porokhane, ay bandits sax doon fa affronté waa ak ay agent de sécurité. Attaque armée armée boobee mu nga xewee foofee rek ca usine Oasis Drink Africa nekk ca Porokhane. Moom moomee nag dañu ko attaqué ay dizaine de defkati ñaawteef, muy ay fukki nit yu nga xamante ne seen defkati ñaawteef lañ kagule wu daal di ngannaayu ba dëgër. Ñoom ñooñu ñoo forcé grillage yu site bi, daal di dugg nag ci biir di échanger ay bali fetal ak ñi nga xamante ne si ñooy agent de sécurité yi ak gendarmerie yi nga xamante ne si ba ñu yëgee yëf yi ca la ñu daal di daw si daal di ñëw. Ab agent de sécurité sax nag jëlee na ci ay gaañu gaañu yu métti ca affrontement boobu. Évacué nañ ko nag ca district de santé, district sanitaire bu Nioro du Rip pour une prise en charge médicale. Avertir nañu nag adjudant ba mu daal di ciy jukk dépêché li nga xamante ne si mooy renfort. Lu ci mënti am daal ñu wax rek ci wàllum ay sécurité bi nga xamante ne si rek nemmeeku nañu ko foofee, ndaxte daal da ngay am léegi sax ñu nga xamante ne si rek ñoom ñooy ay agent de sécurité, waaye nag amaana duñ la ci mënal dara, ndaxte ngànnaay ya nga xamante ne si rek moom la defkati ñaawteef yi rek di yor. Lu ci am daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Mbokk yi, li ma fi lu sant woon ci xibaar, di leen ñaanal kenn du jàmm.